Noonu laa bëgg nga def bu may wax, s'il te plaît.
Maa lay déglu, grand.
Ça mi lay baab de.
Bul, non, amul baab.
Non, bàyyi ma déglu ko.
Non, bu fekkee da nga bëgg mu def loolu, débat bi yàqu.
Non, damay laaj, Damay laaj.
Non, boo ko nee mu ngi lay baab, c'est parce que dafa mel ni da nga ko bëgg a wax ne bul nangu loolu.
Mais xam nga
Soo ko defee, débat bi yàqu. Non, su ma ko defaatee, débat bi yàqu.
Débat bi yàqu parce que dina la may nga wax en fait.
Non, Ouzin.
Mais dama la
Ouzin, li ngay def xam naa ko.
Allez-y, ouais.
C'est-à-dire yow da ngay monter débat kii débat pour que muy yuuxu. Pour wax naa la ko. Gis nga say vues intéressé wu ma.
Non, bàyyi ngay wax.
Yow say vues.
Allez-y, allez-y.
Non, mais
Allez-y, allez-y,
Waaw, non mais grand.
Non, foog ma wax ak yéen.
Waaw, waxal sa sujet.
Non, foog ma wax ak yéen.
Non grand, bul defee noonu.
Non, foog ma wax ak yéen.
Non.
Non, foog ma wax ak yéen.
Non, waxal sa mais Tu as la parole.
Foog ma wax ak yéen. Non, defal ndànk.
Parle du sujet.
Moo tax nga déglu.
Mais bul wax si ñun.
Mais noppil.
Waaw, noppi naa, vas-y.
Dama ne.
Baa ko mu wax.
Ouzin, say vues intéressé wu ma. Man dama ñëw fii def débat.
Mais l'émission s'appelle le débat du jour.
Débat du jour boobu waaw, débat du jour boobu Débat mooy bu ma waxee, ma bàyyi ko moom mu wax.
Débat, ça veut dire mën na la dagg aussi, ouais.
Su waxee Déedéet, déedéet.
Parfois bu d'accord mu dagg la wax. Wala mu relancer la.
Déedéet. Non, bu ma relancer, bàyyi sa yi ngay def.
D'accord, allez-y.
Bu yàq émission bi.
D'accord.
Donc c'est parce que ñoom ñii, bu ñuy def loolu rek, c'est parce que da nga yore, da nga nekk ci fil boo xam ne la ñuy wax, la ngay wax dafay dugg ci boppu Sénégalais yi. Yaa ngi yee Sénégalais yi ci l'heure yi nga xam ne ci lañ nekk ak ñoom. Yaa ngi yee Sénégalais yi ci manipulation bi nga xamante nii ak diabolisation bi nga xam ne ñoom ci lañ mës a nekk. Loolu boo téye fil bi rek, dañ lay interrompre parce que bëgguñ nga àggali li ngay wax. Xam naa seen tactique, ñoom waa Pastef yi. Donc mu ne d'abord gis nga li nga fi wax nii, ni nga jugé les ñi nekkoon ci régime bi passé ak façon bi nga koy waxee, dafay indiwaat ci li ma la wax sànq que ne da ngeen a soxor. C'est-à-dire 80 % ci ñi nga xam dañu ànd ak Ousmane Sonko, ñu ci baree bari seen problème, problème mu nit la. Dégg nga mu naan da ngay gis nit koo xam ne mësul def dara, ñu xëy suba. C'est-à-dire gis nga gars yi dinañ adhérer ci Pastef, bari na ci ñoo xam ne dañu adhérer juste parce que am na benn Ouzin boo xam ne romb na leen ak oto bu baax, ñu soxore ko, ñu iñaane ko. Loolu mooy seen problème, ci loolu la ñuy dund. Dama jàkkaarloog caméra bi, askan bi may waxal, na ku nekk xool ñi ànd ak Ousmane Sonko di rey seen bopp di ko défendre. Ku ci nekk xoolal ka nga dendal ban façon nit la. Ouzin, barke Cheikhul Khadim, daf ci bari ñoo xam ne soxor a tax ñu adhéré ci kii bi. Dañu iñaan, dañuy soxore seen nit ku ñu dendal sax, kuñ bokkal koñ, kuñ bokkal kër sax. Soxor moo tax ñu ci bari ci ñoom di fonctionner ni ñuy fonctionner. Buñ toogee ci plateau yi di wax sax, da ngay sentir benn haine. Sa waay, mbokku taalibe nga, nit ku baax nga. Billaahi, ni nga taxawee, ni nga waxee sànq neexuma. Waxu soxor la, loolu baaxul te musuma ko xam ci yow. Maintenant mu ne Pastef bokkut ak ñi fi nekkoon nga xamante ni ñoom da ngay bokk APR, sinon duñ la jox liggéey. Lu ngeen fi wax teg ci table bi, ki jàkkaarloog yéen di wax ak yéen, nekk ak yéen ci débat, du sonn pour teggi ko parce que dafay indi rek li nga xam ne ni da ngeen ko teg déjà comme preuve. La ngay wax gëmuloo ko, ñi nga àndal gëmuñ ko. Ñoom ñoo ne woon bu ñëwee dañuy def appel à candidature. Ñoo ci génnaat nee nañ seeni nit ñi sonn ci projet bi la ñuy jël. Ba ñu gis ay nit ñoo xam ne dañ leen nommé, juum nommé leen. Yéen waa Pastef ngeen songu décret bi, xeex ci réseaux sociaux yi ba ñu teggi kooku ñu nommé woon. Bu mujj bi mooy intendant bi dëkk Thiès, xale bu jigéen boobu muuru, yéen ñëpp gis ngeen ko, muy vidéo bu viral. Bi ñu nommé intendant bi muy collègue am, dafa xeex ne kii nii lu ne la daan yàq Ousmane Sonko, bokkul ci projet bi. Ministre ba ko nommé woon dafa décret teggi ko. Mon cher, li ngeen di wax gëmu leen ko, askan bi xam ne gëmu leen ko. Sa ministre de la santé, dégg nga ko li mu wax, nee na buy recruter ka nga xamante ni mooy jël, moom lay jël. Li mu wax ñëpp dégg nañ ko, vidéo la bu viral. Ouzin, dégg nga ko wala déggoo ko? Donc ku bokkul Pastef duñ la recruter. Mon cher, da ngeen a tappale, nax askan bi, manipuler askan bi ba jël réew mi, bëgg nag dérouler ci ay tappale, ci manipulation. Loolu lañ dul nangu ñun.
Ay affaire soxor, du ay affaire jéem a yàqalaate. Xam nga lan la ñu bëgg? Di wax askan bi li ngeen di wax te defu leen ko, di wax askan bi li ngeen di def loo xam ne nii du dëgg, di wax askan bi lépp loo xamante ne nii yéen a ngi ci, muy loo xamante ne nii xam nañ ne démb yéen a ngi ko doon ŋàññ, yéen a ngi doon wax ne lu araam la, du lu baax. Sànq nee nga ma listeel, ma commencé la listeel, mën naa la ko listeel fii ba 22 heures du jeex. Donc Daba, ma ñëw, voilà. Donc Daba, Daba, la situation du lenn lu dul, pour terminer, soo ko ñëw ci question Ousin, du lenn lu dul lu waroon a am ngeen jalgati ci, defu leen ko na ngeen ko waroon a defee. FMI du def lu dul daa di féliciter le gouvernement parce que def na li nga xamante ni mooy état des lieux, et c'est normal. Mais FMI et bu waxee loolu ba pare, mais dafay toog nag di xaar, parce que xam nañ ne nag ay rapport am na fii, ay rapport am na fii, mais rapport bu ñu certifié wul nag, wax dëgg fa Yàlla, le ministre bu toogee, le premier ministre bu taxawee di ci attaquer ay nit, le président dafa waroon indigné wu ci loolu, comme ni ci képp ku nit, képp koo xam ne xam nga ni état di doxee, indigné wu nga ci loolu. D'ailleurs dafa rusloo sax le ministre de la Justice ba tax mu réagir na mu réagir keroog, nangu ne, n'est-ce pas? Donc le ministre de la Justice, intervention yam rek, intervention wu ministre de la Justice rek moo lay wan ne le premier ministre taxawaayam baaxul. Donc le président Macky Sall del si ñëw, mais kooku, mais am na ci droit.
Ah bon?
C'est un citoyen sénégalais.
C'est pas risqué en fait?
Non, c'est risqué pour lan?
Par rapport ak li ñuy wax.
Lan la
Dafa war a dañ ko war a.
Xam nga loolu waxu xale, xam nga loolu, xam nga loolu waxu xale la, xam nga loolu ay waxu xale la ak waxu nit ñu Non, moom laa la, lan mooy haute trahison?
Haute trahison lañ ko war a toppee.
Lan mooy haute trahison?
Fadilou Keita également.
Lan mooy haute trahison? Lan mooy haute trahison? Lan?
Pour yow fee fi
Suñ constitution, lan la wax ci président de la République bu génn, bu exercer ba pare? Lan la ci suñ constitution wax? Gis nga Ousin, dafa am ay débat yoo xam ne nii, c'est-à-dire débat xale la ba pare di wax aussi li nga xam ne nii moom moo nekk seen xol. Nee naa la ay nit ñu soxor la ñuy doon, ñu ci baree baree bari. Maa mais sur le Saint Coran dafa bari ñoo xam ne dama leen étudier, dama gis ni ñuy waxee, ni ñuy exprimer woo. Dama gis façon bi ñuy def, affaire soxor la.
Donc yow
affaire haine la, affaire rancune la.
Président Macky Sall bu ñëwee wala sinon ñëwam, lan la mën a def?
Mais Ma terminer, ma terminer, ma terminer foofu, ma terminer foofu. Donc ay président Macky Sall dañ ko war a jàpp yóbbu ko kasoog. Dégg naa kenn ku un DG bu ne ba joxe benn chambre. Chambre Rebeuss. Xaw ma numéro, xaw ma lan. C'est-à-dire dafa am yenn wax yoo xamante ne nii.
Waly Diouf
Dañ ko war a dépasser. Mais gis nga moom Waly Diouf bi mu waxee loolu, ne Sénégal rek la loolu mën a am. Dégg nga, dégg na ci réseaux sociaux yi réponse yi nga xam ne moom la ko nit ñi, les jeunes, defal ci Sénégal. Jël exemple aussi ci un Sénégal boo xamante ni aujourd'hui li fi xew lépp xew fi, un premier ministre boo xamante ni lépp luñ ko mënti jiiñ, mu jaar fi, mu ëlbatiku doon premier ministre. Dégg na lañ ko.
Waly Diouf Bodiang nee na, Waly Diouf Bodiang nee na Sénégal rek moo nekk réew boo xamante ni da ngay sàcc ay milliards, tëj ay Sénégalais yu bëree bëri, ba pare wëlbati ko ñu dugal la ci liste.
jaru ko. Voilà, léegi nag
Xam naa seen dinañu afficher li nga xamante ni loolu la ko.
Léegi nag gis nga. Voilà pourquoi ñu war a teggi li nga xam ne mooy la loi d'amnistie.
Parce que.
Gis nga les 80 yi ñuy wax ne dañoo décédé, di xeetu Sénégal, di suñu njaboot, bokk ci ñun, di suñu xeet, dafa yomb torop ñu bàyyi la loi d'amnistie, bañ a leeral ñan ñoo leen rey. Voilà pourquoi ñu war a abroger la loi d'amnistie. Le président Diomaye, li mu war a njëkk a def, bu dee dafay jub, jubal, jubbanti, na dindi lii di loi bi, ñu mën a topp képp koo xam ne nii laale nga ci, ñu mën la teg ci yoon. Xale yi nga xam ne dañoo dee, seeni njaboot dañoo war a xam ñan ñoo leen a rey. Mon cher, loolu mooy dëgg aujourd'hui. Gis nga, jub, jubal, jubbanti, foofu lañ ko war a njëkkee. Le président Diomaye.
Donc Macky Sall c'est pas risqué en fait, président Macky Sall.
na abrogé Non, dinaa ci ñëw.
Gars yi dañu bëgg avancer.
Le président Diomaye na abroger la loi d'amnistie. Ñu xool xale yi dee, ñan ñoo leen rey. Parce que nag, buñ fàtte ne un procureur de la République moo taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal, daal di traiter le Pastef d'une organisation criminelle, daal di ne dafa am ay forces occultes yu nekk ci réew mi, daal di ne dafa am ay commando, daal di ne dafa am ay cocktail molotov yu ñu doon taale ay nit. Ñu gis le président Diomaye barka démb, un Sénégalais buy vivre aux États-Unis taxaw, ñëpp di ko dégg, mu ne dépensé na 1 million de dollars pour Jënd ay cocktail, jënd essence pour taal yi ñu doon taal. Lépp loo xamante ne nii daal di assumer ne tas na ay sëy, assumer ne nit dee na ndax moom ci ay kàddoom. Le président daal di koy recevoir, ñu wane le président de la République mu recevoir kooku noonu ne moom dépensé na 1 million de dollars pour lan? Pour envoyer ko Dakar, pour ñu ci doon jënd ay cocktail molotov, pour envoyer ko Dakar pour lan? Pour organiser ay bandes yoo xamante nii mais ñoo doon taal dëkk bi, ñoo doon taal këru jàmbur yi, ñoo doon taal Auchan yi, ñoo doon taal station Total yi, ñoo doon taal oto yi. Mais ñoo doon jàmmaarloog ak suñu force de défense et de sécurité di leen sànni ay cocktail molotov. Ñooñu noonu ñooy ñi nga xamante nii ñoo yëkkati brique tiim un gémi sànni ko ci bopp bi, mënoon na fa yem. Ñooñu Tunkara mu ne moom yónnee na 1 million de dollars pour financer yooyu noonu, fee yooyu. Tunkara boobu noonu lañ gis vidéo, photo le président de la République recevoir ko bi mu demee États-Unis. Gis nga Ouzin, ñii amuñ leen lu ñu wax, c'est-à-dire sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo am déception. Sénégalais yi ñoo c'est-à-dire ñoo am lu leen naqari. Sénégalais yi la seen xol jeex dabaax ci li nga xam ne nii moom ngeen leen waxoon lépp, te bi ngeen ñëwee defu leen ci dara. Respecté wu leen ci lenn. Daal di ñuy yóbbu nag. Même Ouzin, ma terminé fii, yóbbu ñu nag ci loo xamante nii problème la. Gis nga Ouzin, na ku nekk kuy sénégalais xam ne aujourd'hui ak régime bii ñu gis, ñun ñëpp sans exception nag, amul kenn koo xamante nii nag génn nga ci. Ñun ñëpp ñu ngi ci liberté provisoire. Kuy Sénégal yi dox rek te faruloo ak ñoom, yaa ngi en liberté provisoire. Yow yaa ngi en liberté provisoire par rapport ak li nga xam ne moom le premier ministre bi wax. Maintenant le président Macky Sall nag, bu ñëwee, bu ko neexee libre na mu dem defi élection. Président Abdoulaye Wade mais exercer na fi li nga xamante ni mooy présidence de la République, nekk fi 12 ans, dem ñëw fi jiite liste, def na ko. Faruma ak Macky Sall, man faruma ak Macky Sall, je suis plus de l'APR, que ça soit clair. Man maa ngi bokk ci la nouvelle responsabilité, man maa ngi ànd nekk derrière le président Amadou Ba. Man maa ngi bokk ci la coalition Jàmm ak Njëriñ. Donc man, Macky Sall bu ñëw def campagne ak bañ a def campagne, ça ne m'intéresse pas, très sincèrement.
Mais du affaiblir seen coalition bi.
Li ma xam Li ma xam Non, li ma xam ba xam man mooy ñun, askan bi xam nañ lan la ñu woote.
Est-ce que ñëwul pour concurrence ak yéen?
Askan bi xam nañ naka la ñuy taxawee. Askan bi xam nañ ne ñu ngi dans l'opposition. Bokkuñoo ak ñi nga xamante ne nii ba léegi ñemewuñ assumer ne dañu nekk dans l'opposition. Pour terminer foofu noonu, ci ñi nga xam ne ñemewuñ assumer ne ñu ngi bokk dans l'opposition, dama ci interpeller waale ce nouveau régime bi nga xam ne ni fu ne taxawoon na fa di xeex transhumance. Ñu gis ne ñu ngi ci beneen forme transhumance. Aujourd'hui nee nañ dañuy def reddition de compte. Nañ fexe ba mu bañ a doon. Nañ fexe ba mu bañ a doon. Ba mu bañ a doon règlement de compte.
D'accord, dina si ñëw ci fin débat bi. Voilà, di leen fàttali yéen a ngi ci débat du jour.
Ouzin daal bu
Ñu ngi ci li ñu ci dese ci temps.
Ouzin, bu ma daggul du ko
Parce que dafa am beneen émission boo ñoom.
Ouzin, bu ma daggul du ko
neex. Bu wax loolu jaraaf, mais jaraaf mais muy wax ba doyal pour bañ la dagg bi ngay wax, et puis sànq bi la yaa ngi accusé.
dagg, Mais kii doo ko dagg, kii doo ko dagg jamais.
Non, mais parce que moom au moins day tënk, après ñu avance.
C'est pas vrai.
Mais yow da ngay jël sa temps su ma la dagg.
Baax na, c'est
Alors suba nga direction générale des élections, ñu koy wax DGIE, suba mandataires yu bëri ku nekk dina dem. Suba la ñuy xam liste officielle bi ñi war a jongante candidat yi. Alors ñu ngi dégg ci ay xibaar boo sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition Sàmm Sa Kàddu, ñu ngi commencé sax di mel ne luy alerter wala naan am na liste yoo xamante ni dégg nañ ci xibaar dinañ ko téye. Keroog Pape Djibril Fall également mi mel ne kuy wax genre wax yooyu. Alors lan ngay xaar ci?